Qaala rabbi yassir li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñëwaat ak yéen ci seen di nga xam ne dañ fi faral di joxe secret yu am solo, macha Allah. Wax ne ñëwaat nañ beneen yoon ak beneen secret bu ama am solo, fa tabarakallahu. Balaa loolu, dañuy jox numéro bi nga xam ne gars yi bëgg istiqaara ak ñu wàllu ñaan Yàlla ci soxlaa, mën nañoo woo ci numéro bi 78 259 97 73, incha Allahu taala. Bu ko defee, ñu ñëw ak yéen ci secret bi nga xam ne moo ñu tax a jóg. Secret bi nag mu ngi secret boo xam ne bu am solo la, buy dox ci bayre, waaye yemul rek ci bayre, waaye dafa nekk bayre bu ànd ak wërsëg. Waaw, bayre bu ànd ak wërsëg bu am solo, macha Allahu taala. Ñu commencé nag, balaa dara da ngay bind suratu Fatiha, moom ngay bind Fatihatul Kitaab, moom ngay bind ba mu jeex. Gannaaw bi nga jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare, nga teg ci aaya bi di zuyina linnaasi xubbu sahawaatu minan nisa, mu ngi nekk ci suratu Ala Imran, ak saar bi nga xam ne mooy suratu Sarxi di Alam Nasra, moom tamit da nga koy bind 70 fois. Zuyina 70, Alam Nasra 70. 70 nag moom moo jàpp baatu kun. Baatu kun boo ko adadee 70 la lay jox, te kun lépp loo xam ne Yàlla mu ngi koy amal rek, ci kun googu la ko amalee, incha Allah. Moo tax mu nekk secret bu ama am solo, macha Allah. Gannaaw bi nga bindee loolu ba pare, da nga koy boole ak juróom-ñaari parfum yoo xam ne bokkuñu. Fii nag, boo xoolee ci suuf écran bi, da nga gis parfum yi juróom-ñaar ak fa, waaye benn bi dafa dagg parce que kii bi moo mat. Juróom-ñaari parfum yu bokkul nga koy boole, incha Allah, nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Ci kàttanu Yàlla mbaaxam, Yàlla dana la may bayre. Waaye nag ñu ngi ñaan képp koo xam ne da nga koy jëfandikoo, ñu ngi lay ñaan nga jëfandikoo ci lu neex Yàlla, parce que am na solo trop, macha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax barakallahu fiikum. Ñu ngi leen di jox daje, incha Allah, beneen yoon ak yeneen i ngëneel ci seen bi, incha Allah. Di leen wax ngeen di abonné, di partager vidéo yi, incha Allah, ndax loolu mooy jëmmal seen bi. Salaamaaleykum.